Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Asalaamaaleykum sama gars ñi, tey le samedi 13 janvier 2024, dellu soit ak yéen seen actualité géopolitique mondiale ak seen actualité nationale. Tey moom actualité géopolitique mondiale lay tàmbalee, mujjee ko ci actualité nationale. Xam ngeen dëkk bii nga xam ne mooy Taïwan, wala île bii nga xam ne mooy Taïwan, te Xi Jinping ne ci la Grande Chine la bokk, teel doon amal élection présidentielle am te fal na njiitu réewam. Lii nga xam ne nag moo ci ëpp solo mooy candidat bii nga xam ne mooy candidat pro démocratie, ñu koy wax Lai Ching-te. Lai Ching-te moom moo raw, moom moo jël ndam li, mooy maanaam moo jiitu ak 40% ci lii askanu Taïwan yëpp voté. Amoon na nag beneen candidat bi nga xam ne mooy candidat Kuomintang bi nga xam ne moom kooku dafa favorable pour ñu gën a ñoŋal seen diggante ak Chine, gën koo rataxal ba nga xam ne guerre du am. Donc le message est clair: askanu Taïwan ñoom nee nañ lii nga xam ne la ñuy dund mu nekk démocratie, ñoom kooku lañ jox bopp pour mu jiite leen. Te kooku nee na dina yokk souveraineté îlu Taïwan, mooy maanaam dina fexe ba souveraineté îlu Taïwan yokk, dina fexe ba dépense yokk. Kon lam leen waxoon mu ngi ñëw, parce que wax naa leen ne lii nga xam ne moo ëpp ci àdduna bi ci askanam, bu ñu xoolee géopolitique mondiale bi yëpp, càmbar ko, jàngat ko, tous les peuples du monde aspirent à la liberté, tous les peuples du monde aspirent à la démocratie. Xam ngeen dafa am lu am ba des. Am ngeen am na ñi nga xam ne ñu ngi dund ci régime yi nga xam ne c'est des régimes autoritaires, mooy maanaam régime autocrate. Gis ngeen Iran rëcc na ay yooni yoon ci révolution. Ginnaaw moom ba mu amalee révolution islamique ba léegi, mu ngi rëcc ci lu ñuy wax ay révolution yi nga xam ne ñooñu liberté la ñuy sàkku, mooy askanu Iran nañuy toll yëpp, ñoom dañoo bëgg avion, bëggatuñu ay voile, bëggatuñu restriction yi nga xam ne leen koo teg. Chine, gis ngeen ne askan baa nga ne teg, xawoon nañ yëngal ci lan, ci Covid bi, bu ñu commencé di leen tënk ci politique bi nga xam ne moom la Xi Jinping amoon, mooy Covid, politique zéro Covid. Ñoom bi ñu gisee ne askan bi day jóg fippu, si la kii di Xi Jinping dakkalee mesures restrictives yi nga xam ne dañ leen tëjoon pendant 2 ans. Loolu tax na ba koom-koomu Chine commencé mërmërlu, commencé am ay jafe-jafe, ba nga xam ne secteur immobilier bi, ay géants de l'immobilier dañoo daanu, mooy maanaam seen entreprise dañoo faillite, même yi nekk à l'étranger dañoo faillite. Boo leen xoolee même dëkk yi nga xam ne c'est des pays ultra conservateurs, li ki mel ni ay Arabie Saoudite, gis ngeen ne aussi askan bi ñoom dañoo bëgg lu ñuy wax bling bling, dañoo bëgg nekk TikTok, xam nga, bëgg dem ay vacances, bëgg sport. Te loolu le prince héritier bi comprendre, moo tax ba mu indi léegi. Gis ngeen ne événement sportif yi gën a rëy ci àdduna bi, moo xam boxe la, moo xam MMA la, moo xam yeneen xeeti sport la, ay sport automobile yëpp, dañ koy indi Arabie Saoudite. Pour lan? Pour fexe ba di maîtriser sa askan, parce que bu fekkee ne yow da nga may askan yi nga xam ne ay ndaw lañ, ñu bëgg a nekk citoyen du monde. Xam nga lan mooy doon citoyen du monde? Mooy maanaam tey sénégalais bi xam na ne sénégalais la, xam na cosaanam, xam na aadam, mais dafa bëgg a ubbeeku ci àdduna bi. Mooy maanaam lii nga xam ne tey boo leen xoolee, y a pas de différence entre lii américain bi bëgg, li sénégalais bi bëgg, li chinois bi bëgg, c'est la même chose. Boo xoolee même sol nii la ñuy sol, lépp li nga xam ne tendance mondiale la ci àdduna bi mu xew, bu ñu nee soleen bii moo xew wala mode bii moo xew, daanaka àdduna bi yëpp ay maas na du ko def. C'est rare nga gis ñi nga xam ne dañuy des seen identité. Am na nag, parce que identité moom da nga koy wone ci fii nga xam ne mooy maanaam si lii nga xam ne mooy sa réew. Mais yow booy voyager wala booy dem ci bërëb, da ngay bëgg a mel ni ñii ñëpp mel. Loolu la ñuy wax être un citoyen du monde. Être un citoyen du monde nag ne veut pas dire renier ses traditions wala renier sa foi wala renier ses valeurs. Loolu ça n'a rien à voir. Mu ngi mel ni ngay làkk nasaraan wala ngay làkk chinois. Tey booy fekk da ngay business ak waa Chine wala ngay business ak ay américain, jaadu na nga dégg làkk américain, jaadu na nga dégg chinois. Bu fekkee ne yow say activité bi ngay mëne Chine nga koy mëne. Loolu la ñuy wax ouverture et puis enracinement après ouverture, comme ni ko Senghor théorisé woon. Donc gis ngeen ne réewum Taïwan topp na lii nga xam ne moom la askanu Ukraine bëgg, mooy maanaam démocratie ak liberté, développement. Waxuma ne régime autocratique yi doom développement de, mais doomu aadama soo ko tënkee da nga koy bloqué. Mooy maanaam gis ngeen ne Singapour, Hong Kong, dëkk yëpp, wax naa leen ne Chine, chinois yi, comme ni ñuy waxee ne Israël yi dañoo muus, ñoom tamit noonu lañ muusee. Te ñoom leen gën a yitteel mooy business. Gis ngeen ne ñoom dañoo yeewu ci lépp li nga xam ne ay xarañteef yu ndaw la, mooy ay invention, parce que bu ñuy nekk ay xale dans les années 83, ñuy wax ne ay xale yu ndaw ñuy defar ay montre Casio, ñun ñu koy takk. Boobu yàgg na, ça fait presque mot na presque 40 ans. Léegi gis ngeen ne Tey ñii nga xam ne dañoo am, dañoo bëgg ñu leen di bàyyi ñoom seen liberté d'expression, de créativité, boo leen tënkee da nga leen di sonal. Loolu nag bokk na ci li ñu sonal régime autocratique yi, mooy maanaam même ñi nga xam ne ingénieur lañ sax, état bi moo leen jël di leen orienté ci lii nga xam ne ñoom loolu la état bëgg, mais pas ñoom lu ñu bëgg. Te loolu nag dafay freiner développement. Mais gis ngeen dëkk yi mel ni États-Unis nga xam ne chacun est libre de faire ce qu'il veut. C'est vrai que nag des fois damay ay création yi nga xam ne du doon yu baax, mais loolu mooy les risques, les revers de la médaille, mooy maanaam lépp loo gis mu baax rek am na safaan ba, mooy maanaam am na li nga xam ne baaxu ca. Léegi nag yow yaay xool lan moo baax ci yow ak lan moo baaxul ci yow. Léegi nag dellu soit ci guerre bi. Xam ngeen ne seen xarit Vladimir Poutine ba tey si ngoon wax naa leen ne guerre bi léegi guerre de position la, mooy da ngay toog fi nga toog di yónnee ay missiles ak ay drones, ay missiles supersoniques Kinjal. Tey nee nañ lu mat ay 40 missiles ak drone la ñu yónnee. Ukraine di def li ni mel. Ukraine nee na dootul mayati lii nga xam ne mooy Fédération de Russie muy noos ci fii nga xam ne mooy Crimée. Ñoom dinañ fexe ba lii nga xam ne jàmm ji nga xam ne Fédération de Russie amoon na ko ci Crimée dootu ko fa amati. Lu waral li ni mel ba ñaari armée yi kenn mënut ci xuus, ndaxte contre offensive yi ku ci def da ngay lajj. Contre offensive armée ukrainienne jéem na ko, dafa lajj, perte ay nit yu bëree bëri bëri. Ba tax na ba tey débat bi nga xam ne moo war a am ci parlement ukrainien dañ ko pousse, ndax dañoo war a wàññi at bi de 27 ans à 25 ans, ndaxte ñoom tam dañoo amee jafe-jafe li mu askan. Léegi nag li waral mbir yi tar carrément mooy ñaari côté yëpp dañoo am ay densité de mine, mooy pour nga def contre offensive la ngay perte say doomu aadama day bëri, ndaxte dañ koo miiner, champ bi yëpp lañ miiner. Russie dañoo miiner seen position yëpp ba nga xam ne muy blindé, muy char, pour nga jàll ko du jafe lay doon. Ñoom ukrainien tamit miiner seen position ba nga xam ne Russie bu ñu bëggee jàll dafay nekk li nga xam ne lu jafe la. Loolu moo tax ba guerre bi figé, mooy maanaam position yi bougé tuñu. Te waxoon naa leen ko barki démb, nee naa leen ne guerre bi léegi ku nekk da ngay toog sa position di yónnee sa missile, ay missile supersonique wala ay drone. Loolu lañ gis. Léegi nag xam nga ne tey Taïwan def na élection, mais armée chinoise actoor na ne képp ki nga xam ne tudd nga indépendance ci Taïwan dinañ la écraser. Waaye loolu moom góob moom mën a nekk jamono yi may wax ak yéen, ndaxte c'est vrai que ne Chine moom pare na pour defanteeg lii nga xam ne mooy Taïwan, mais position bi baaxagul, parce que askanu Chine bëggaguñu guerre. Mooy li leen waxal, chinois yi business moo leen gën a yëkkal, te seen mbokk la ñoom daanaka les peuples sont liés, les histoires sont liées. Loolu mooy jafe-jafe bi nga xam ne te du ñëpp ñi nga xam ne dañoo nekk parti communiste dañoo bëgg def lii nga xam ne mooy guerre. Loolu mooy blocage bi nga xam ne mooy dal Xi Jinping, te moom wax na baatam jiitu nag ba pare, parce que leen dafa bëgg balaa moo jógee ci nguur gi rassembler lu ñuy wax la grande Chine. Moo jógee nag ci actualité géopolitique mondiale ñëw ci actualité nationale. Xam ngeen ne Conseil constitutionnel démb joxe gum na liste provisoire ñi nga xam ne ñoo war a dem ci élection présidentielle février 2025. Waaye ginnaaw bu préfet bi nga xam ne mooy préfet bu Parcelles Assainies dakkalee inauguration waa PASTEF pour seen inaugurer seen candidat Ousmane Sonko bi nga xam ne moom dañ ko boddeegum ci mbir yi, dafa autoriser candidat bi di Amadou Ba mu def lii nga xam ne mooy meeting ca PASTEF ci ACAPES bi nga xam ne moom Amadou Ba foofu bokk na ci ay fiefam. Waaye li ñu gis démb wane na lii nga xam ne moom la ñuy wax boobu ba léegi. Xam ngeen ne parti bu toll ni coalition Benno Bokk Yaakaar ak moyen yu mu am ak logistique bu mu am ak nii nga xam ne yàgg na ko ci nguur gi ak expérience politique bu ñu am, mënuñu feesal ACAPES. Ça pose problème. Ça, c'est des signes avant-coureurs ci lii nga xam ne ñu ngi koy wax. Wax naa leen ne mbir bu atteindre apogée, déclin moo ci topp, te signes yaa ngi gën a leer, ndaxte coalition bu mel ni coalition Benno Bokk Yaakaar ak seen force de mobilisation ak seen capacité financière mënuñu duy ACAPES ak liñ teg ci table bi yëpp ak artistes yi ñuy indi yëpp, ay Pape Diouf, ñëpp ñi nga xam ne ñooñu dañuy feesal stade Sénégal yi, mënuñu feesal ACAPES. Loolu moom bu ci amul interrogation war naa xoolaat boppam. Te lii tax mbir mi gën a garaaw, xam ngeen élection présidentielle du élection législative. Élection présidentielle, élection à scrutin majoritaire la, mooy maanaam foog nga romb 50% ak lu teg pour nga mën a jël gagner au premier tour. Bu fekkee élection législative, raw gàddu la, mooy maanaam même yow boo amee 30% wala nga am 27%, yeneen ñi seddoo lu ci des, yow boo leen ëppalee benn baat wala ñaari baat, yow yaay jël ndam lii yépp. Te gis ngeen ne am na ay kàngam yu bëri yu jógee ci fii nga xam ne mooy coalition Benno Bokk Yaakaar doon ay candidat, Mame Boye Diao, ba kii ñu ko waxate Aly Ngouille Ndiaye, Boun Abdallah Dionne. Ñooñu dañuy diviser électorat bi. Bu ñu séddoo ñoom seen électorat bi nga xam ne mu ngi ruus.
Képp ki nga xam ne opposition bi fël na, à coup sûr ñoom duñ ko mën a dabuwaat, te loolu moo leen di gën a naxsaayal, ndaxte bu ñu fracturé seen électorat ba pare di jàmmaarloog, même bu dee benn opposant la ñuy jàkkaarloo sax, moo xam Yeewu la jóge, moo xam feneen la jóge, à coup sûr ils vont perdre le pouvoir. Jarul sax ay xam-xam ak ay gisaan ak ay seetlu, ça c'est une réalité scientifique. Mooy maanaam élection présidentielle, ki ëppale baat mooy gagné, même boo defee ay micmac sax. Te loolu ñoom war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax ci lii nga xam ne mu ngi feeñ. Waxoon nañ leen ne élection yi dana élection de sonkorisation, mu ngi feeñ te dara xewagul, te Sonko bokkagul wala wax nañu du bokk. Seen xarit la woon, Léon Baltasar le caméléon, di leen ñaanal week-endu jàmm ak salaam.